Ayo ay mu dem géej mool ba jaaxle. Grand gagne.
May boy, géej gi dafa sambara aw, danoo fanaane napp ba fajar, jàpp ñu dara di métti na.
Ayo ay mu dem géej mool ba jaaxle.
Ñu ngi leen di ziar, di leen balu àq. Man maa ngi tudd Soxna Mati Ndaw, présidente des femmes transformatrices ici fii ci Kayar. Waaw, ba ngeen gisee nag nit ñi taxaw tey, journée mondiale de l'océan la. Dañ ko daan célébrer chaque année, dañ koy célébrer. Tey nag rawatina tey jii nag, li waral tey jii ñu xonq nii nag moo tax ñu gën koo gën a célébrer ngir que ñu mën a dugg bu baax ci li nga xam ni mooy sunu mat patrimoine, muy géej gi. Ñuy gisee bateau yi mooy dañoo am benn groupe boo xam ne La Voix du Littoral la. Lépp lu xew ci li wër pêche bi, lépp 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 li napp mi, lépp lu xew ci napp mi dañ koy xam, dañ koy yëg, dañ koy gis. Parce que bateau yi, am na ci bateau boo xam ne 20 camion ak 5 la yab, loo xam ne jën la yab, moom la tonnee ci géej gi, tibb ko yóbbu, di ko yóbbu di jaayi. Ñun nag dañuy ay transformatrices yoo xam ne dañu gisuñu suñu bopp ci napp gi. Kon ñu war a xam ni nag bateau yi baaxul ci ñun dara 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 dara. Bateau yi moom nañu dem a dem a dem, ndax ñoom li ñu soxla ak li ñu soxla benn la. Na jënu kaw ndox wi lañ soxla, moom la ñu bëgg a tonn yóbbu, te ñun duñ ci d'accord tey, duñ ci d'accord ëllëg, ndax mooy suñu patrimoine. Fii mooy suñu patrimoine, muy géej gi. Kon nag dañ cee war a jàpp bu baax a baax a baax a baax. Te it bateau yii nga xam ne étranger lañu, bateau étranger yii dañu war a toog fa ñu dëkk ngir Yàlla, te xam ni sunu géej gi li fi des ci stock bi bareetul, te li fi nekk ku si néew doyunu sax ñun ñii, ndax sunu yaram yi dafa laaj protéine boo xam ne moom la ñuy dunde. Kon nag dañoo war a bàyyi sunu géej gi nag, li fi nekk sax fi ba nun ñu mën cee liggéey, gis suñu bopp. Man génération future bu ñëwee am lu ñu fi fekk. Lii lañ soxla. Waaw, bateau yi li ñuy def ci diggante la napp gi ak ñi koy soxla dafa bari torop, ndax bu ñu waxee napp gi dañuy wax mool. Mool mi day dem géej, du gis lu mu jàpp. Bu ñëwee tefes gi yenu kale, duñu gis lu ñu yenu. Te saram sare yi duñu gis lu ñu yóbbu. Ñii ñoo di lagg-laggal di jënd jaay, duñu am lu ñu yóbbu jënd jaay. Nous les transformatrices duñu am lu ñu transformé. Dafa am chaîne de valeur boo xam ne chaîne bu gudd a gudd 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 boo xam ne napp gi ci moom la aju. Dafa bari, su mënuma koo lim sax. Moo tax nag ñun ñii ñu lànk nag te xam ne lii nag mooy suñu tool. Nanu di bateau yi dimbali te xam ne lii bu fi jógee moom ndóol la ñuy def rek, ndóol. Dañuy ndóol rek, dañuy ndóol, dañuy ndóol. Waaw, xaar ci ministre de la pêche mooy nañu génnee liste bateau yi ñuy jot a signé 90 ba nëga ni, nañu génnee liste des bateaux tout. Ba boobaa dañ xam illégal yi ak illégal. Ñun lii la ñu bëgg. Bu boobaa ñun danañ mën a saytu suñu patrimoine bi ba mu tegu ci yoon. Su boobaa règlement intérieur yi nga xam ne moom la ñu lam la ñu aju ci pêche bi, ci napp gi, muy li ñuy aju ci nappkat yi, dañ koy respecté. Su boobaa dinañ mën a saytu bu baax suñu patrimoine bi. Su boobaa bu nañu génne liste rek, nañu génne liste des bateaux, tous les bateaux, bateaux yi illégal ak yi légal yëpp, nañu génne liste bi rek. Suñ ko génnee ñu trier yi xam ni légalul. Su boobaa ñun yi légal dinañ xam, yi légalul bu soobee Yàlla dañ xeex ak ñoom ba ñu génn sunum réew, parce que jaaduwul, teguwul ci yoon. Sunu géej gi kenn du nu may kenn ñu koy saax-saaxee. Sunu géej gi du nu may kenn duñ ko saax-saaxee. Bu ëllëgee ñu nekk ay ndóol, déedéet, mukk duñ ko nangu.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi tudd Mor Mbengue, nekk coordonnateur bu CLPA bu Kayar. Tey jii ne dañoo daje woon doon célébrer journée mondiale des océans, nga xamante ne si àddina bi yëpp da koy màggal tey jii nii. Ci jamono biñ koy màggal, nga xamante ni tey thème ren bi mooy ñu aar géej gi ngir gën a mën a yaxanal li nga xamante ne mooy meññeef fi nekk ngir suñu njaboot gi ñëw bu ëllëgee. Si jamono boobu muy am, Suñu état du Sénégal nekk di jéem a négocier ay licence de pêche yoo xam dañ kaa war a signer ay bateau yoo xam ne dañoo jóge ci yeneen réew, muy bateau yu bari yoo xam dañoo bàyyi ko ci yeneen réew, lu ëpp si 52 yoo xam ne dañoo bàyyi ko ci yeneen réew ñëw fii seen Sénégal ngir ñu signer leen licence yooyu. Nag ci thème ren bi itam, ñun Sénégal au niveau national ñu préféré dénoncer li nga xamante ne moom mooy licence de pêche yooyu noonu ngir état du Sénégal dellu si ginnaaw ci loolu. Ñu initier pour màggal ka ñu jël décision séddale def distribution de masques au niveau national, mais aussi dénoncer waale li nga xamante ne moom mooy licence de pêche yooyu, wane bon bon yi nga xamante ne moom la mën a indi ci suñu jeex, man la mën a def jeexital ci suñu géej yi. Waaw, bateau yooyu noonu tey jii nii am na si yoo xamante ne ñu ngi leen di gis si géej gi. Am na bateau yooyu ñuy gis si géej gi yu baree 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 te xamuñu bateau yooyu nan lañ duggee si géej gi. Am na bateau yoo xam am nañ information ni ñi ngi Sénégal ba ñu ngi si porom Ndakaaru bi, peut-être yooyu amaguñu licence, mais am na yoo xamante ne dañoo ne si géej gi di napp, di dajeeg gaali looco yi, di leen yàqal sax, te bateau yooyu ñun xamuñu ci ban anam lañ duggee si géej gi. Kon bëgg nañu xam bateau yooyu lan moo tax ñu dugg si géej gi, kan moo leen fi dugal ak bateau yooyu mooy yan bateau. Bu ko defee ñun dinañ am lu leer si lan la ñu war a taxawee ci li nga xamante ne moom mooy napp gi nga xamante ne mooy gu aada gi ngir ñun suñ jëm, parce que tamit objectif bi ñu am rek mooy napp gu sax dàq ba nga xam ne bu ëllëgee suñu njaboot yi ñëw, bu ñu ñëwee dinañ fi fekk loo xamante ne dinañ xam seen waajur yi ñu fi bàyyi woon kat doon nañ xeex pour que ñoom bu ñu ñëwee ñu fekk fi jën. Mais bu fekkee dañoo bàyyi bateau yi ñu continuer di napp nu mu leen neexee si biir géej gi, fu ñu tourné di gis ay bateau, bateau yi di gën a bari, ñu gis leen ñuy def pélagique bi noo xamante ni si kenn mënu kaa mesurer. Te pélagique ku ne xam na ne mooy li nga xam moom la ñuy dundee au niveau national si Sénégal, moo mën a dem ba Fongolimbi, habitants sénégalais fa ne nga xamante ne jën dafa am ferñeent yu muy def si seen wàllu wér-gu-yaram. Pélagique boobu kese moo mën a egg ci ñoom. Tey boo ko bateau yi mbaalee ci biir géej gi, lan lañ leen di yëpp ñoom? Ak ñoom bu ñu lekkul jën, ban feebar moo mën a dugg si seen yaram? Kon ñoom du xeexuñu pour suñu secteur bi rek ngir li ñuy dundee, mais aussi dañuy sóoraale Sénégalais yi nga xam ne tamit ñoom ci jën woowu rek lañ mën a jot. Impact yi nga xamante ne ba tey ñu ngi koy impacté mooy lan? Tey jii boo jëlee lu mel ni Kayar, nga xamante dañ doon am campagne de pêche 9 mois yoo xamante ni si diggante mois de août, kii, de novembre ba juin mooy campagne de pêche bu Kayar. Léegi dañuy dem a dem ba presque campagne de pêche des 3 mois ngay door a gis jën. Ba pare si biir 3 mois yooyu dina am ay rupture yu tegaloo, te loolu mu xam gisuñu ko woon. Lan moo tax loolu? Mooy bateau de pêche yi ni ñu baree ci géej gi ak ni ñuy alagee li nga xamante ne tey jii, parce que campagne de pêche Kayar aussi li ko compose li ëpp pélagique la. Pélagique boobu moom la bateau yi jàpp di ko alag, moom la bateau yi jàpp di ko mbaal si benn façon boo xamante ne si kenn mënu kaa natt. Léegi nag loolu li muy impacté mooy tey jii nii bari na ay matériels yu bëri yoo xam seen borom dematuñu géej parce que amatuñu sax frais bi nga xamante ne moom la ñu war a frais pour mën a dem géej. Nga gis bateau yoo xamante kii gaal yoo xamante ne tey jii nii ñoom seen jëm bopp bi campagne de pêche bi di démarrer dañoo dem defi ay prêt ay 11 millions ba 20 millions di def ko seen i matériel. Ba pare tey ji banque yi bu war leen a taxaw, bu ëllëgee du ñu am lu ñu fayee, ndax lan? Gisuñu jën wu ñu jàpp. Léegi nag loolu bu ci état bi bàyyiwul xel ba pare nag wëlbatiku di dolli ay licence de pêche yu bees yoo xam dañ leen di autoriser ñuy ñëw di mbaalaat géej gi, mais loolu lan la mën a jur? Mooy musibam naaru laay. Musibam naaru laay mooy ne mooy ñuy jël ay mool di leen dugal ci kaso yi. Beneen bi si des mooy Sénégal ci jëmmi boppam dootul am maanaam souveraineté bi nga xamante ne moom la amoon ak autonomie bi mu amoon ci dundal askanam ci jën. Loolu noonu day dem ba ñàkk ka. Loolu la ñuy attirer attention état bi pour mu bàyyi xel ni ëllëg dafa jar a sédd, parce que Sénégal warul a jeexe si 5 ans yi nga xamante ne si ñii fi nekk actuellement nii ñu yore gestion napp gi, ñoom ñoo fi nekk. Sénégal yamul foofu. Sénégal dund gi dafa war a continuer parce que ñii bu nu faatoo ñeneen dañuy ñëw, te ñooñu ñëw dañoo war a ñëw dund si jën wi nii. Kon duñu d'accord benn yoon état bi di jël jën wi di ko jox ay bateau di ndóolal mool yi. Beneen bi sax mooy secteur bi nga xam dañ kaa minimiser laa mën a wax, parce que man bi may jàng école en 1992 laa déggoo ñuy wax ne Sénégal li nga xamante ne moom mooy pêche bi 600 000 emplois lay def. Man si bokk naa ci 600 000 yi. Xanaa ñaata njaboot laa yor? Te man benn nit la. Xanaa kon war naa doon 601 personnes. Lu lay wat pour permettre ni loolu noonu du chiffre yoo xamante ne yu dëggu la. Ma ne napp gi ñi siy dund nga xam dañ siy napp, dañ siy dépendre pour survivre, mu yor doon seen métier, ëpp na 2 millions de personnes.
Ëpp na ko au niveau national. Population Sénégal, plus de 2 millions de personnes ñu ngi dund si napp gi. Tey boo xoolee ci mool bi dem géej, gaal gi nga xamante ne exemple benn fila tournée 60 personnes di ko yóbbu, 60 personnes yooyu 60 pères de famille lañ. Seen famille yooyu ñaata nit ñoo si dépendre si napp gi? Ñi doon ay mareyeurs, ñi doon ay micro mareyeurs, ñi doon ay transformatrices, ñi doon ay convoyeurs, ñi doon ay yenukat, ñooñu ñëpp. Mais boobu seen boo ko toppee ba sa consommateur ba nekk sa biir à l'intérieur du pays, loolu ëpp na 2 millions de personnes. Moo tax dañoo bëgg loolu tamit ñu bàyyiwaat ko xel bu baax a baax, xam ni pêche bi dafa am importance si réew mi, parce que ñi siy dund bu demee ba pêche bi yàqu, ñoo ñëpp doonaat ay chômeur, état bi mënu leen a utal liggéey. Kon nañu bàyyi xel lool. Waaw, mesure bi ñuy xaar si gouvernement bi, muy ministre bi ak président de la république, mooy bi si jiitu mooy bateau yi nga xamante ne dañoo am licence sax légal, nañ leen yokkal ñu dellu sa biir géej, parce que fi ñuy nappee dafa jege tefes gi, dañuy yàqal gaali loo cay. Beneen bi si des mooy nañu arrêté mbiri licence de pêche si Sénégal di signer ay bateau, loolu na dakk, nañ ko dakkal. Beneen bi si des nag nga xamante ni tey jii nii dinañ ko lancé ministre bi mooy bateau yi fi ne te ñun xamuñu bateau yooyu, bateau yi ñan la, nañ ko audité. Pavillon bi fi nekk, pavillon Sénégal bi ak étranger bi nga xam ñu ngi leen di jox ay licence sénégalais, nañ ko def audit, def publication, ñu xam ni nangami bateau ñoo fi ne, bateau yi ñii ñoo leen moom, yi am licence diw ak diw ñoo leen jox licence yooyu, ñu xàmmee leen ba nga xam ne boo liggéey ñun mool yi nga xam dañ ay mool gaali loo ca lañ, buñ demee biir géej xool nii rek gis bateau gi, dañuy xam ne buñ ko gisul ci liste bi nga xam moom la état bi publié, ñu xam ne ay bateau, parce que Sénégal bu ñu waxee dëgg si wàllu surveillance Sénégal ci wàllu napp, état bi góorgóorlu si, parce que ñun dañuy gis 4 avril bu jotee ñu ni présenté loo xam ne lii yëpp armée de mer bi moo ko moom. Te tey jii nii bateau day mën a jógee Maroc, jaar Mauritanie, ñëw Sénégal, gàddoo gaal ak mbaal fële ci Fass Boye, yëpp yóbbu ko ba biir géej, yàq gaal ga, dagg mbaal ma dem yoon, te doon mën a identifier bateau yi. Si diggante 23 heures ba 4 heures du matin mënuñoo dépêcher benn marine bu mën a ñëw dem jëm jéem a xool bateau ak ban ban ak ban surveillance moo am Sénégal. Nañu renforcer surveillance bi, loolu bokk na si li nga xam moom la ñuy revendiquer. Mais aussi lépp lu jëm si licence de pêche rek, ñu ngi ñaan autorité buñ ko signé. Te tamit ci li nga xamante ne dinañ ko bàyyiloo xel autorité nga xam ne ab alerte la bu ñuy joxe, mooy lii ñuy def tey jii nii, fii ak 10 fan bu amul saafara dinañ def lu ko gën a màgg. Ñu ngi koy bàyyiloo xel parce que nag plan ñu ngi ci plan A ba tey jii nii, te am na yeneen plan yu ñu teg, parce que lu mu jaral état bi pour mu jaay géej gi wala mu joxe licence yi, dinañu jaral la ko toll ba bateau yi duñ dugg si géej gi, parce que ñun tamit suñu métier mi moom la ñu am. Bëggu ñoo dem si benn ministre di la ñaan xaalis, bëggu ñoo dem si benn état di ko ñaan dara. Li ñu bëgg mooy nanu bàyyi ñu liggéey normal, ba tey ñu jëlee leen fi, bàyyee gaal yi ñu liggéey normal. Pêche industrielle am na ci réew mi, mais nañ ko audité, limité nga xam ne ñii la ñi seen ñu bàyyi kaa gaali loo ñu mën a tëmb ak teer de am loo xamante ne nañ ko dundee si seen njaboot.
Salaamaaleykum, man maa ngi tudd Madické Seck, nekk représentant Sen Tournante, ma nekk président collège Sen Tournante. Mbooleem ku yor fila tournée yi, man maa la jiite. Tey sunu taxawaay fii dafay wane ni tey jii journée de la mondiale bi nga xamante ni ñu ngi koy def, muy xeex lépp loo xamante ni dafay nasaxal koom mi nekk ci biir géej. Tey moo waral journée mondiale bii ñuy def. Mais au niveau Sénégal, Yàlla dafa dogal nu tombeek nu fiy wax mbirum licence des pêches, ay bateau yoo xamante ni dañ leen a bëgg a jaay géej gi, te loolu askan bi ci boppam d'accordu ci, réew mi d'accordu nu ci. Waxuñu ñiy dem géej, mais képp koo xamante ni yaa ngi jariñoo jën, d'accordoo ci ñuy jaay géej gi ay jàmbur, ay étranger, nu koy yóbbu bitim réew di ko dundale seen réew, nasaxal suñu réew. Loolu moo waral tey ki nga xamante ni mu nga Congolais mi sax te nga xam ni day lekk jën, moom d'accordul ci loolu nu bëgg a def, parce que li fi nekk doyul, doyul Sénégal. Loolu moo waral tey jii masque yii nuy joxe ak lii nu ci bind, ku jàngul français it xam nga ko, mooy kenn d'accordul ci licence de pêche yi nga xamante ni bëgg nañu ko signé fii ci Sénégal di jaay ay bato géej gi. Dafa am 56 bato yoo xamante ni dañu fi ñëw di jënd licence pour napp géeju Sénégal dem yóbbu ko bitim réew. Loolu mooy combat bi nga xamante ni ñu ngi koy mane. Lii nag du mbirum mool, du mbirum mareyeur, du mbirum femme formatrice, mbirum Sénégal la. Ñu ngi tàllal loxo kilifa diine yi, nu xam ni wax jot na foo fii lañ leen di xaare. Réew mi mu ngi jëm ci guuta goo xamante ni ñoom waruñu xaar ba réew mi dugg ci guuta googu. Kon liñ leen di ñaan mooy ñoom la ëpp ci réew mi di déglu, nanu yëkkati seen kàddu wax ci ministre de la pêche bi nga xamante ni mooy jëwriñ bi, mu dellu ginnaaw ak le gouvernement, muy président de la république ak njabootam.
Nu xam ni njabootu mool sonn nanu, dee nanu. Kon bu albatikoo bëgg a jaay géej gi, loolu mooy nanu rey benn nu dee. Loolu moo waral tey ji sunu taxawaay ci mbir mi.
Non aux licences de pêche illégales.
Non aux licences de pêche illégales. Non aux licences de pêche illégales. Non aux licences de pêche illégales.
Nous disons non, non, non aux licences de pêche illégales.
Non aux licences de pêche illégales.
Non aux licences de pêche illégales.